Gis nañ Fadel aussi ak liggéey bu am solo bi nga xamante ni def na ko ci mbiru Aziz Dabala, parce que bëri na ñun luñ ci xam grâce à Fadel moo tax ñu am ñu xam ko si, parce que ci ay interview am wala ci ay démarches yi nga xamante ni mu ngi ko ciy def, dugg ci famille bi, dugg ci point juridiquement ak point de presse yi nga xamante ni famille bi ñu ngi koy amal di ci ànd ak Fadel, mu am ci taxawaay bu am solo. Moo tax tey bu mbiri tollee fii, dafa mel ni am na lu ciy commencé di leer ndànk-ndànk. Léegi dañ koy bàyyi moom mu nuyoo ak suñu ay internautes, ñu xuus dugg ci waxtaan bi. Fadel, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la dalal sur Sans Limites TV.
Boubacar, maa ngi lay fay, di nuyu internet yu Sans Limites yëpp, di am mbégte jàkkaarloog yow. Li ma wax sànq rek mooy que ni dina may neex may partager ak yow. Gis naa ci yow talent.
Macha Allah.
Macha Allah, te bari na lu may toog sama biir kër. Su ma wàccee guddi gi damay suivre say vidéo. Mën naa la ci résumé yu bari yoo xam ne yaa ngi koy def, macha Allah. Di ci teg liggéey liggéey bu am solo.
Baax.
Di ñaan Yàlla na la Yàlla musal ci accident wu làmmiñ.
Amiin waay, amiin waay.
Yàlla leeral sa yoon. Ndaw nga tey, yaa ngi ci yoon.
Amiin waay.
Di nuyu itam aussi Ngone Saliou.
Ngone.
Saa bu ñu fi duggee tam suñu xel dem ci moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Muy ku baax moom it, di femme bu guerrière, di jàmbaar, di liggéey liggéey bu am solo moom it, di ko jaajëfal, di jaajëfal waa kër gi yëpp, Alburax aussi.
Alburax.
Suma kës ma, di suma doomu ndey, suma xarit Ku baax, ku bëri ay valeur.
la Alburax. Ndeysaan, ndeysaan.
Di suma xarit.
Ku ñàkk
Tey neex na ma daal ma partagé ak yow tey jii, ah, di xaar nag ñu dugg ci waxtaan.
Ñu dugg ci waxtaan wi. Daanaka nag tey woo nañ naar ci guxum soow, mën nañ ni, parce que liñ lay fi woowee tey ba nga ñëw ci plateau bi doon na loo xamante ni loo maîtriser la, muy mbiru ki nga xamante ni mooy Aziz Dabala. Fadel, mbir yi daanaka def na 2 ans mën nañ ni, wala bu ko deful it jege na ko. Tey boo xoolee procédure muy gën di avancer, ñu jekk sax ki nga xamante ni mooy Mamadou Lamine Diaw tuddaat ay tur ci mbir mi, nii dañ ko defloo jëf ju ni mel, tudd Nabou Leye, tudd ki nga xamante ni mooy Tarba Mbaye. Tey d'abord li Mamadou Diaw def wala lu mu révélé, naka nga ko gisee?
Bon, loolu moom d'accord, lu ñu doon xaar la. Parce que xam nga affaire Aziz Dabala du yëfu benn nit. Chaîne de crime la. Le fait que chaîne de crime am nag, dañuy topp chaîne bi, lan la. Ñan ñoo ko sabab? Ñan ñoo ko fondé? Lan moo waral mbir mi? Mu waral jàpp naa sax ni man mën na tudd ñeneen ñoo xam sax bàyyiwuñ leen xel. Parce que le fait que double crime la, double meurtre la, muy lu metti loo xam ne àdduna bi yëpp ci jooy. Naqarlu ko. Bu loolu amee nag, Mamadou Lamine Diaw ne man maa rey. Mais bi may rey peut-être diw moo ma sant. Basé wu nag ci wax yooyu. Dañuy bàyyi procureur moom mu ubbi ay enquête am. Parce que diw nit mën naa wax maa rey sax te fekk reyul. Nit mën naa wax diw a rey te fekk diw reyul. Mais le fait que mu am ñum ci dugal, man mën naa jàpp ni peut-être dafa commencé souffrir ci kaso bi. Moo tax mu commencé di wax. Parce que lii ci feeñ feeñu ci woon. Bu njëkk dañ doon wax rek ki rey Aziz Dabala avoué na moo ko rey, jeex na, jeex na. Mais yoon du liggéey noonu. Dafay topp bu nee mbir am na nag, lu waral mbir mi. Ñan ñoo ko sos. Moo tax mën nañ ci xaar ñu tudd ci ñeneen. Mën nañ ci xaar ñoo xam ne sax tey xalaatuñ bokk ci dossier bi, ñu jël leen ci. Mën nañ xalaat tey jii ñi nga xam tey dañ leen a téye, ëllëg mën nañ ci libéré ay nit ne bokk na ci woon. Comme enquête la, dañuy bàyyi rek, mais daal mbir la boo xam ne jàpp naa ne lu war a leer la. Te sénégalais ñi ngi xaar pour mu leer, parce que soxla nañ mu leer.
Ginnaaw soxla nañ mu leer, tey dafa mel ni Mamadou Lamine Diaw lu gën a tax mu tudd ci ay nit, parce que booy xool li mu njëkk a wax bañ ko jàppee ak li mu wax ba tey, presque trois versions nit ñi dégg nañ ko ci moom. Njëkk na assumé ni moom moo rey. Wax expliquer ni mu demee, que li tax mu jëf def jëf-jëf ak fa mu jëlee arme beeg yooyu yëpp. Tey bu demee ba am fitu révélé, est-ce que nekkul li ñu mayoon ki nga xamante ni mooy Nabou Leye sous contrôle judiciaire tax na mu génn?
Waaw, loolu Loolu mën nañ ko njort.
wala lan la?
Parce que Boubacar, prison kaso Yàlla na nu ump. Yàlla na lu ump, Yàlla na mu ump.
Amiin waay, amiin waay.
Te comme fu mel ni chambre, fu mel ni Rebeuss, chaque jour ñoom ñi nga am ay rentrant. Xam nga benn chambre bu def ay 200 personnes, chaque jour ñu dugalaat fa cinq personnes, 10 personnes, ndax rentrant chaque jour mi nga am. Loolu ca condition yi ngeen war a nekkee foofu daanaka day metti. La lay wax loo doo ko xam.
Doo ko xam de.
Surtout bu fekkee dafa nekk chaîne boo xam ne jàpp nañ ni ñim ko bokkal ñu cëpp ñu ngi ci biti di défilé wu, di def seen yëf. Jalousie mën na am. Mën na xalaat tam ne pourquoi man ma tëggoon lii ak ay diw ay nit, te ñooñu gisuma leen ko, te man maa ngi subir ay problème, te du man rek. Ak lu maanaam comme man jam naa ban xam ba avoué ne man la. Léegi nag ñan laa ko bokkal? Man naal Maanaam laax bu tàng bi, du man rek maa koy lekk. Daa am ñoo xam ne nag laax bi ñu koy xoolee, ki jënd suukar ba nekk, ki jënd muscade, am ak ki jënd filo d'orange, yooyu yëpp ci laax bi la.
jënd muscade,
Léegi nag dan naan léegi nag comme looloo composé laax ba laax bi taxaw na, ña ngi ko bokk lekk.
Nañ ko bokk lekkandoo.
Waaw, peut-être mën naa jàpp ne loolu mën na tax, bokk na ci li tax mu commencé wax, di wax li nga xam ne moom la mbir mi demee. Loolu rek laa ko jàppee. Te buñ demee yónni yàgg ba yëf yi gën a metti, mën nañ sax waxaat leneen lu gën a pire loolu. Parce que waaw, parce que kaso bi daa tàng de.
Kaso bi dafa tàng.
Metti na.
Métti na, comme ni mu ko waxee moom Mamadou Lamine Diaw tey, le fait que moom 2 millions moo tax mu def jëf ji nu mel, ñu jox ko ci 500 000, desel ko 1 million 500. Est-ce que tamit du xaalis bi moo tax mu gën a génn wax wala lan la?
Non, jàpp ma ne xaalis bi la, parce que bu doon xaalis bi, même buñ ko joxee xaalis tam mën koo jëriñoo. Ndax ku nekk en prison, buñ la joxoon xaalis tam tey jii, li la ci mën a jëndal mooy ay silettement, ay cere bu càq, ay tige-dege yooyu ngay lekk. Yooyu gëw ma ni 1 million 500 yi na moo des. Mën na koo jëriñoo ba yëg ne xaalis la. Kun jàpp tëj la. Même bu la joxee xaalis tam, prison doo fa yor xaalis. Bu ñi lay seet sax dañ lay déposer xaalis bi ci buntu ba. Yow li nga dañ naan loo bëgg waxal, mais lu la jox xaalis. Kon jàpp ma ne xaalis la. Man li ma jàpp daal mooy ay signe de fatigue yu génn ci moom la. Mu dem ba éclaté. Bon, ne mënatu la gérer loolu, dafay wax.
Mais li mu wax moom, d'après ci ni nga ko déggee, mu ni Tarba Mbaye ak ki nga xamante ni mooy Nabou Leye, yow sa xel amul lu ci sal son mal quoi, loo xamante ni mën nga ci jeexi jaaxa naan kii, est-ce que li mu wax malgré ci yu mu doon wax ak yooyu yëpp ba tey fu mu yegg si?
Non, mënuma ci, xam nga, mënuma ci fi mu ne nii. Mamadou Lamine boobu lu mu wax, man damay jàpp ne sax dina mën war na wax lu raw loolu. Boubacar, lii dafa metti de. Il faut que ñu xool mooy façon reyin bi ñu rey ñaar ñooñu.
Dëgg la.
Te souvent nit ñi dañuy wax ci Aziz Dabala, metti na. Yaayam mi ngi souffrir parce que doom moo mel noonu. Même soo ko bëggee fàtte, soo jàppee télé bi di nga ko gis.
Dëgg la.
Même boo jàppul ñu wax ci Aziz, di nga gis clip bu Aziz tourné. TikTok bi, te ku ne xam ne ni léegi Sénégal li ñuy wétali ko mooy TikTok bi.
TikTok la.
Doo faxas ñaari faxas yoo gisul ñu wax ci Aziz Dabala wala ñu taf ko. Léegi nag tâche boobu dafay des ci xolu yaayam, di ronger xolam. Beneen bi des mooy famille ñoom Waly. Ñu bari dañuy focus ci fa Aziz. Mais ban dama naan sax booy seet famille Waly sax ñoo gën a mettile. Li tax ñu mën ne ñoo gën a mettile, ndax ñëpp a mettile, mooy peut-être ñoom mën nañ ni dañoo amoon ak Aziz problème. Ñoom seen problème bopp la. Mais xoolal Waly innocent bi nga xam ne comprendre wul. Yoonam néew ci, dafa bëgg Aziz, ba ànd ak Aziz. Tey ba lii dal ko. Mu leer na ni ñooñu seen cible du woon Aziz, du woon Waly. Aziz la woon. Def na li ñuy def, peut-être gestu gis Waly. Imagine tey Waly di kii ki yor paaka wut si Waly. Ci koo xam ne innocent la, comprendre.
Deful.
Après mu gis la ngay ñëw ak d'après ni ñu waxee ci ne ñu ngi ko fekk muy déglu musique. Imagine toi nit pour di paaka rek wut si la noonu. Ah, ba rey la. Loolu dafay lu metti boo xam ne tey jii xale bi souffrir na ba dee moom tam. Moo tax muy loo xam tey képp ku ci laale, na yoon def liggéeyam.
Na yoon def liggéey.
Te man gëm naa ni yoon moom, xam nga nag buy enquête du rendre compte kenn.
Dëgg la.
Dafay def li muy def. Mais képp ku ci tax maa nga laal ci, jàppal ni luñ la teg ci pen, man xeeb naa ko. Si.
Ci loolu nag la ñuy ñëw. Keroog yaa ngi woon fële nga xamante ni moo di ca tribunal bu Pikine Guédiawaye. Ñu gis li nga xamante ni moo fa ruusandi. Nabou Leye ñëwoon wuy si. Ci biir wuy si bi moom jàppoon na ni peut-être confrontation du am. Est-ce que Nabou Leye amul lu ko bett keroog d'abord?
Bu baax, parce que boo xoolee ni mu ñëwee, nga xam ne ku ñëw, ku yoon woo nga ñëw sol sa jean blanc.
Jean blanc la sol.
Sol liquette.
Liquette.
Fulaar ak takk say verre. Jàpp que da ngay ñëw pour ñu laaj la nga dellu. Keroog xam naa ne wax naa ko ci sama lii bi, dinaa leen xaw ma ban 24 décembre, mais bii Nabou Leye dootu ko fàtte. Parce que bi mu ñëwee ak ni mu ñëwee, da ngay xam ne kii li mu def.